Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, bokki réew mi ñu bokk muy Sénégal, waaye bokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Babacar Kébé fii ci Koki. Mu mel ne am na waxtaan wu ñuy waxtaan bu yaatu ci wàllu mbirum daara. Dégg ngeen di ci ñu bare bare wax ci ay waxtaan yu am maanaa te am solo. Xam naa ñun tamit dañ ci ñambaas rek ngir ñu xam ne wax joo xam ne nii ju yaatu la, joo xam ne kenn ku ne mën na cee tàbbal xalaatam, te xalaat ba di boo xam ne da koy balaloo ci diine, ku ci am ab yëg-yëg rek war na caa mën a bokk. Loolu moo tax ñu yëkkati kàddu yi ñu yëkkati. Waaw, yelwaan mi de, yelwaan moom ñëpp xam nañ ne dana am, ndax la tax muy am mooy saraxe, mooy loo xam ne nii lu lislaam santaane la ci ay barab yu bare bare bare. Saraxe nag bu ndegam dana am rek, am na ñun koy jox. Ñun koy jox nag mën naa doon kuy wër di laaj, mën naa doon ku dul wër di laaj, waaye ñaar yëpp it mën na ñaar yëpp daal moom daje nañ ca moom. Ndax boo gisee critères yooyu Yàlla di lim ci alxuraan ci ku mel noonu ba wax ne dig naa leen ak njëgal ak pay gu mag yomal xam gu ñu am ëllëg, ba mu koy lim ci tàmbale ci innal muslimiina ba mu àgg ci juróom-ñaareel ba, innal muslimiina wal muslimaat yi da caa ba demee ba ci juróom-ñaareel ba wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat la wax, mooy ñiy saraxe góor ak jigéen. Ba mu limee ñëpp ba àggal def ne ñooñu ëllëg yomal xam dinañ am pay gu mag te dinañu am ak njëgal. Kon saraxe gis ngeen ne place la bu am maanaam lañ jox ñu koy def ci biir diine. Dégg nga yonent bi Yàlla di ko wax nan ko fa amal yatiima falaa taqhar wa amma saa'ila falaa tanhar, kuy laaj bu ko gëdd. Xista boobu nga xam ne it moom lay nettali ci suratul insaan, am ñu ko askanale Seydina Ali ci histoire ba nam tëdde woon, mooy wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskiina wa yatiiman wa asiira. Moom tamit bu amee lu muy tegtale, lu muy tegtale moo di ne sarax lu amam solo la. Sarax nag bu amee solo, kon bañ koy ba ñuy wax solo sax di ko di ca ñaaxe, kon dafay mel ne ndigal la. Te bu ñuy sarax yi rek am na ku ñuy sarax, kooka nag benn mën naa doon ab yelwaankat wala muy koo xam ne dañ koo bett rek jox ko. Wala ci na fii amwaalihim haqqun ma'luumun lis-saa'ili wal mahruum. Loolu ba Yàlla seetee doomu aadama yi nga xam ne ñoom bokkuñu ñi nga xam ne dañoo bëggee ba bu ñàkkee alal di fërfëri, buñ ko amee téye ca bu mu dër duñ ko joxe, ba mu amee ñu mu cay génne naan ñi bokkuñu ca. Am na ñum ne bokkuñu ca mooy ñi nga xam ne bu ñu amee seeni alal dañ ca am part boo xam ne dañ ko teg ne pour kuy laaj ak koo xam ne nii Yàlla da koo xañ ba noppi mënta wër di laaj. Kon nga dégg foofu ne laaj am na part boobu nag coow am na fa, am na ñu ne asaka la, am na ñu ne xeeti sarax yëpp ci lay dugg. Kon booy xool daal ay yu bare bare la yoo xam ne bu ñu ko bëgg a rungu rungu andeendoo leen, wax ji mën naa gën a yaatu, te lu gudd ba gudd léeg-léeg mën naa toqiloo ñu kuy déglu, bu dee lu ñuy seetaan it mën naa toqiloo kuy seetaan. Loolu moo tax ñu bañ koo guddal noonu. Waaye boo demee ba ci xadiis it da ngay dégg yonent bi fi wax naan doomu aadama bu wàccee ab liggéey, bunt yiwam yëpp dagg nañ ba mu des ñetti bunt, doon na ci limaale ab sarax boo xam ne nii da koo bàyyi woon gannaaw, muy sarax boo xam ne day maanaam amul fu mu yem, saraxa jaariya, muy sarax boo xam ne amul fu mu yem, mel ne bënub teen wala ubbi woon daara wala nangam, sarax boobu day topp borom. Kon ba tey gis nga sarax foofu. Dégg nga Sëriñ Tuubaa foofu muy waxee naan amat tasadduqu maal infaaqi fa jamaxal xayraati bi ittifaaqi. Saraxe ak def ci yoonu Yàlla, finance ci yoonu Yàlla, ñaari mbir lañ yoo xam ne lépp luy aw yiw rek ñoom dajale nañ ko. Waaw, Kon liñ ci dégg mooy saraxe lu am solo la, kon ndigal la. Léegi nag ki ñuy jox mooy kan? Mooy benn kii yelwaan wala ki nga xam ne dafa ñàkk te Yàlla dogal moom mënta wër di laaj, ñu bett ko di ko jox moom. Léegi nag kon dañuy gis ne saraxe am na, yelwaan am na. Yelwaan moomu nag muy lépp nag lu ñu war a réglementé nag moom, lu ñu war a teg ci aw yoon, xool nes koy defee nag, ni ñu koy defee nii, est-ce que noonu la? Waaw, man ma jàpp ne yelwaanum lekk mi nga xam ne lu ñu yàgg a miin la ci donga moom, jàpp naa ne war naa mën a am. Waaye yelwaanum lekk moom it, ñi nga xam ne ñooy saraxe xam nañ heure lekk, xam nañ ne Sénégal ñin fi gis ñu leen tuddee donga ñuy yelwaan ci mbedd yi, li ëpp yelwaanum lekk, li ëpp ci waxtu yi ñu yelwaan it waxtu njàng la war a doon ci ku xamum njàng. Heure ndékki xam nañu ko, heure añ xam nañ ko, heure reer xam nañu ko. Bu fekkoonte ne heure boobu ci la ñuy gis ay donga ñu yelwaan, bu jàllee kenn dootu gis kenn ci mbedd, kenn du wax lenn. Waaye nag garage yeeg restaurant yeeg jaay fi ñuy jaay ndékkeeg garage mécanicien yeeg marché yeeg hôpital yeeg fépp ak kaw tali bi sax ci territoire yi, yaa ngi gis ay tout tànk ña nga fa ak ñeneen nag ñu ay tout tànk. Waaye comme tout tànk yi li ëpp moom lañ tax ñuy gën di wax, ndax ñoom ci ñoom lañ gën a insister, ndax ñoom ñooy avenir u ëllëg. Dañuy gis ne ñoom heure bu nekk ñi ngi ci barab yooyu ñu nga xam ne moom lañ tudd di tàllal ay loxo te yelwaanuñ ak lekk, mais xaalis lañ yelwaan. Te li am ci ñoo xam ne xaalis bi ñu yelwaan daa am fu ñu koy dellu, daa am ku leen koy yónnee, te boo ko indiwut am ay daan sax yu aju ci kaw sa kaw yoo xam ne loolu nag moom ca dëggantaan. Bu fekkente ne ñi ngi nuy woo ci nuñ ko réglementé, ñun ñi nga xam ne ñun lañ ciy woo wax nañ wax dëgg war nañ caa wuyu ñenu cay woo, ndax lu ñuy xebate dong la. Foo tourné ñu naan borom daara yi, borom daara yi, maanaam di la ko xebate. Nit nag lu ñu koy xebate, bu amee ku ñëw ne ko lii ñu lay xebate kat damaa bëgg ñu xool nuñ ko tege ci ay wutal ko solution ba kenn dootu la taqal sa der, kenn dootu la xebat, war naa nangu loola te bañ a nag taxaw di contesté nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, maa ngi nuyu waa Al Xibaar wal Xidma bu baax a baax. En tout cas lu mu ci mën a doon daal moom, maanaam sëriñ daara yi dañoo war a def ay lël waxtaan ak gouvernement bi, gouvernement bi wax leen lii mën a nekk. Yenn xale yi nga xamante ni tam maanaam heure jàng bu jotee dañuy génn di yalwaani, heure sàngam kun ci jàpp yow dalay leer maanaam 9 heures, 9 heures ba 1 heure moom wax dëgg Yàlla maanaam dong bi daa war a dem jàngi. Waaw, bu dul alxames ak àjjuma 9 heures ba 1 heure dong bi daa war a dem jàngi. Waaye lambar lambar yi siñ bi maanaam ci garage yi ak garage daara bi boo fi jaaree waxtu wu nekk dañ lay kar, waxtu wu nekk nag laa wax. Waaw, bu ca am na heure yoo xam ne sax du alxames ak àjjuma. En tout cas da yalwaan moom jàpp ma ni mën na fay jóge, waaye nag maanaam ñu organiser organisation boo xam te ni maanaam tey donga bi am na ci yenn heure yoo xam te ni lu mel ni yalwaan añ, waaw, yalwaan reer, loolu moom bokkut ak maanaam dem ca marché ba yor sa topp oto yi, client bu dugg nga fexe jël ci moom 10 ba 20 ba jënd jo lu ma jënd téere laa bëgg ba lu ma jënd saabu laa bëgg. Loolu moom wax dëgg Yàlla maanaam lu ñu war a xoolaat la daal. Waaw, gouvernement bi fi nekk nag maanaam mënuñu koo fal cinquante nangam pour cent ba pare jox ko majorité assemblée nationale ba pare di weñaat loxoom naa ko léegi li bokk ci loolu ay caaxaan la. Ñoom li ma leer ba leer mooy muy Ousmane Sonko mi ma xam, xam na lan mooy daara, xam na lan mooy impact bi daara am représenté ci kii bi. Waaye jëmi organisation daara ji moom dañoo organisé wut. Sëriñ daara yi ànduñu, kenn ku nekk da ngay kii sa moroom di pëtëxal sa moroom. Fii ci Daaru Muxti léeg-léeg nga gis koo xam te ni dong boo xam te ni dana wër daara yu baree bare bare ci sëriñ daara yi duñ ko xam. Mën naa jóge daara yi koso Ñëw ci man, jóge daara, jóge ci man dem ci Thierno Diop, jóge ci Thierno Diop dugg ci Moustapha Ndiaye Beyti, dem ñoqali ba gaaraas Moustapha ci daara Moustapha Niang, ñoqali war ba daaree Salkan dem ko Sëñ Abdourahmane, wiiri waa ñëw kër Baye Daam Jaxate ci sëriñ daara yi kenn du yëkk. Jàngal nit ki sëñ bi maanaam ba muy waajo sore mu jékki-jékk nga def ko dara, ay parents far ko, mu jékki-jékki yóbbu ko ci beneen sëriñ, kooku jël ko ci lu amul benn problème. Waaw, nga xam te ni maanaam ca loolu lépp ñàkk a nekk benn rek, ndax bu amoon organisation nga xam te ni wut seen groupe WhatsApp bi waxtaan, ku jàngee ci Moustapha Ndiaye bu fa jógee ñu jël photom dugal ko fi, ñu xool lan moo ko tax a bàyyi. Buñ dajalee la ko tax a bàyyi, bu dee ay caaxaan fu mu demat duñ ko jël. Bu yàggee parents d'élèves yi danañ respecté jàngalekat bi, waaye jàngalekat bi moom benn ñaar da koo dal, ki muy jàngal respecté wu ko, parent d'élève bi respecté wu ko, kooku nag kon maanaam nu muy amee ndam. Waaw, bu dee wàllu yalwaan mi tam dañ ko war a organiser. Yalwaan moom lañ ci xam mooy diggante 7 heures, bu fekkee da ngay yalwaan ndékki diggante 7 heures ba 8 heures, xanaa 8 heures moom la nga dugg ca li ngay yalwaan mooy café ba ndékki. Waaye fekkee yow maanaam li ngay yalwaan xaalis rek ngay yalwaan, loolu tam loolu war a xoolaat la daal en tout cas. Waaw, waaye wax fekkee jëmmi gouvernement bi moom li leen gën a jaaxal mooy xale yu ndaw yi na nga xam te ni maanaam dañuy lambar lambari ci Ndakaaru ak yeneen dëkk yi. Loolu identification bi pour ñu def liggéey bi il faut ñuy ramasse. Bu ramassé nag moom, bu nee daara yi diw lay jàng, dañuy jàpp kooku rek ngat ko, ndax xale yi ci boppam dañoo mën a taxawaalu, Yàlla xam na ko. Te loolu nag il faut ñu jóg ci. Te li problème mooy dëgg ba dëgg dëgg bu neexul ci dëgg dëgg, maanaam mbedd mi moom xale moom mbedd du palaasam, Yàlla xam na ko. Xale moom maanaam mag sax moo tane ci kii ndax xam na li koy lor ak li ko dul lor, waaye xale moom wax dëgg Yàlla mbedd ci boppam du palaasam, lambar lambar ji daal moom maanaam moom man ànd naa ci ñu réglé ko, organiser ko organisation boo xam te ni maanaam bu dee xale bi day yalwaani añ, ñu xam heure bi muy yalwaani ak heure bi muy wàcc. Waaye xale boo xam te ni si maanaam 9 heures 10 heures man ca garage ba di yor potam di yalwaan, kooku ban heure lay jàng? Te du alxames ak àjjuma. Garage daara bi fi mu toll nii boo fa demoon nii nii may waxee yow 6h38 da nga gis xale yu taxaw di yalwaan ci heure bi. Wax dëgg Yàlla xam naa heure bi heure nafar la, baa ngay doxal sa bind pour waajal maanaam bind suba burul alxames ak àjjuma. Yow looy anarchie bi daal moom dafa kii dafa yaatu ci daara, manque de organisation. Waaw, ci daanaka moom ñàkk a nekk benn, yooyu yëpp daal secteur daara moom mooy secteur bi nga xam te ni moo gën a pëccaxoo ca fi toll, maanaam ba gouvernement bi bu dee wax du xam ñi muy waxal, ndax dafa am boori daara yu fi nekk yoo xam te ni ñooy lekk ci daara, daanaka am na ñay jàngale ca mbaar ma sax duñ ko yëg. Ci yooyu lépp dafay war a jóge. En tout cas ñu identifier leen, xam leen bu baax a baax a baax. Secteur la boo xam te ni tey maanaam bu war a organiser la. Organisation bi nag leen jiitoo ci waxtaan, def ay réunion, di xamante, di dóor, di dóorandoo, di xàccandoo. Waaye kenn ku nekk bu fekkee da nga bëgg a nekk sa adversaire moroom, maanaam buñ yóbbu bu xale bi jàngee ci daara yi Moustapha Ndiaye bay waaj a wàcc, ñu jël ko yóbbu ko ci daara Baye Dame Jaxate, mu ne ko ku doon jàngal, mu ne ko Moustapha Ndiaye, ñu xool mu xool alluwa, mu ne ko kooku mënut a jàngale, day taxawaalu rek. Loolu nekkul ak benn, ndax fi mu toll nii muy parent d'élève bi day fowe jàngalekat bi, ndax saa su bëggee jël doom yóbbu ko ci jeneen daara, da koy yóbbu ci lu amul benn coono, buy dem fa jeneen daara ñu koy jël. Waaw, ci xanaa école yi sax organisé nañ organisation boo xam te ni tey buñ la dàqee ba nga cartouché, danañ xam ni maanaam yow beneen école bi la jëlaat. Waaye en tout cas secteur la boo xam te ni maanaam pëccëxoo bi dafay bari, manque de organisation bi, yalwaani moom kenn mënu ko aaye. Waaye nag ñu organiser ko organisation boo xam te ni danañ ci waxtaan ak gouvernement bi. Gouvernement bi xam nan xàmmee.
Ndax wax dëgg Yàlla, sëriñ daara bi nga xam ne dafa organiser ay dongaam ba nga xam te ni maanaam añ ak reer la ñuy yalwaane, ba bu ñu yalwaan itam maanaam alxames bi àjjuma bi la, kooku mën naa bañ am jafe-jafe bi nga xam te ni itam maanaam yeneen kii dana ko am. Waaw, lépp loo gis daal moom waxtaan la ak organiser, waaye gouvernement bi moom li mu bëgg a def dana ko def. Kuñ ci ramasse sab donga tam na nga xam te ni yaa ciy topp. Waaw, dañ ko war a organiser organisation boo xam te ni kenn du mer.